Mooy Badara Gadiaga, nga xam ni chroniqueur la, Badara Gadiaga.
Badara Gadiaga.
Maa ngi yàq turam, Waaw.
Waaw.
Badara Gadiaga. Donc moom it ñu ngi dégg ci presse bi que ni supposé plainte dafa am ci moom contre ki ñi nga xam ni ñoom ñooy yor CICES te nekk fii. Donc supposé la ñu wax nag. Je sais pas ba xam fan la wànnente di mujjee ak gëtëm. Mais ñu ngi koy tuumaale que ni dafa am li nga xam ne moom moo di BFEM boo xam ne da koo fraude. Donc BFEM bu ñu fraude ak bac bu ñu fraude moom, loolu état loi daf ko ay interdit. Donc même bu dul BFEM sax, papier boo xam ne papier administratif la, yow nga jël ko fraude ko, loolu waaw, loolu état moom, loolu loi daf ko arrêté, daf ko interdit.
Fuité ko,
Donc Jimbori, Badara Gadiaga, fan yii yëpp chroniqueurs yi, presse bi, ñëpp ci moom la ñuy waxtaanee ci BFEM boobu noonu. Man Diagne Niang nag, ma jàpp ni laaj gi ma lay laaj moom mooy, bu ñu may wax man aw ma BFEM, man Diagne Naar am nay fulaay bu ma ñëwaatee ci kër gi.
Dëgg la.
Alboraax gi génne sama BFEM ne la mi ngi nii, ñu xool authenticité bi. Su ma amee ñu ne am na, su ma amul ñu ne fër la, jàpp ma yóbbu ci kaso bi. Badara ba rôle la wala joué ci tëj coowul Badara am na BFEM ak amul BFEM?
Waaw, xam nga Badara am na BFEM, amul BFEM. Est-ce que xam nga du kaa?
Luy kaa bi?
Kaa bi mooy Badara défier bi mu bëgg a défier nit ñi moo tax ñu attaqué ko ci BFEM.
Ok.
Da ngay gis ni moom
Intimidation la quoi.
Non, moom lim xam nga tey dafa am ñu mu song.
Waaw.
Ñooñu tamit dañ lay song.
Waa kii.
BFEM bi songul Badara de. Badara moo song BFEM. BFEM bi songul Badara de.
Lu tax nga ni BFEM bi songul Lu tax nga ni BFEM bi songul Badara?
Badara moo song BFEM. Ah.
Lu tax nga ni BFEM bi moo songu Badara?
Parce que Badara moo song ay nit.
Waaw, ñu
Léegi boo songee ay nit pour taxal leen, ñooñu tamit gis sa góom. Boo ma gaañee ci loxo Fatou, boo ma gaañee ci loxo gauche, ma gaañ, est-ce que aw ma droit gaañ la ci loxo droit?
Dañ koy xolli. Da ngay xolli sama góom.
Waxal rek. Mais xoo xam nga tey bu ñu demee ba naan am na BFEM, amul BFEM, léegi lan moo waral am na BFEM, amul BFEM? 10 ans mi ngi toog ci plateau yi, am na wala am? 10 ans. Léegi 10 ans yi léegi ndax ban Badara Gadiaga ngeen doon gis?
Te bu amul BFEM tamit am na niveau BFEM. Li muy wax ci plateau yi moom.
Déedéet.
Am na niveau yu BFEM de.
Waaw, déedéet.
Xaw ma ndax am na kam amut.
Xaaral ma wax la. Xam nga Badara Gadiaga pour mu toog ci plateau yi 10 ans yomb na.
Nan la yombee?
Lu tax?
Xam nga lu tax nan la yombee? Sonko la faraloon.
Ah bon, au début.
Kan la doon xeexal? Ñii ñëw mu changé. Mais xam nga dafa am beneen affaire bu ci nekk gànnaar bu nit ñi seetluwul.
Waaw.
Léegi Badara TFM lay liggéeyal wala kan?
TFM lay liggéey.
TFM la nekk.
Déedéet, xanaa loo man mii rek am na loo xam ne su ma koy wax ci alburaax liggéeyalatuma alburaax.
Lu tax?
Lu tax?
Xoola Jaañ.
Waaw.
Dafa bëri ñuy ñëw ci télé te liggéeyaluñu télé bi, keneen la ñuy liggéeyal te télé bi du ko yëg. Xam nga kañ nga koy yëg? Saa buñ ko jàppee côté bi mu bokk génn. Est-ce que chroniqueur laa? Sometimes da ngay gis ku ñëw ci télé ne chroniqueur la. Fatou, bis biñ nee ko niib, ay politiciens yu ngand ñooy génn naan waaw lu tax ñu jàpp diw, nga xam ne këram a ngi. Ku ci kuy ñëw di chroniqueur du am kër, mais boo ko jàppee gis waa këram. Léegi dama lay wax benn affaire tey. Xam nga yow Sonko nga faraloon ba Sonko falu. Léegi Sonko amagul un an nga attaqué Sonko. Léegi ñun ban yow si lan lañ lay jàppe yow? Xam nga tey ñëw TFM di wax ak nangam nangam ba pare, man dama jàpp ni directeur programme tey dalay jox programme, boo wàccantee contexte programme bi dafa laa war a recadrer. Léegi liggéeyal télé bi, xam nga télé bu demee ba lu ëpp ci askan bi bu koo noonu liggéeyalatoo télé bi. Sa bopp ngay liggéeyal. Ku ñëw ñu teg ko laaj kese, boo demee ba nar caa xottantey garaam mbubu, yaa ngi dégg, kon yow xotti woo sa garaam mbubu ci neen. Télé bi tey danga maa woo ma ñëw. Ñu teg kenn, ñu indi saakees invité ko. Mu bëgg a xeex ak saakees. Kon kay da Zarko yónniwu.
Waaw.
Waxal rek.
Zarko la.
Mais tey bu ma télé bi yónnee, damay équilibre nii laay def. Dama lay laaj li ma la war a laaj, nga tontu li nga war a tontu. Mais tey jii boo toogee ne Badara Gadiaga dafa aay, ñëpp ñiy wax ne dafa aay. Si lan la aay?
Waaw.
Si lan?
Badara dafa ay ci chronique.
Badara Ah.
Lum chronique moom mu toj dëkk bi moom.
Lu muy macha
Chronique
Waa xaar,
allah, loolu moom
moom non, xaaral,
waa xaar, waa
don la, don
actuellement c'est le
xaar, waa
la boo xamante ne
meilleur chroniqueur moom.
xaar, waa xaar,
Yàlla may na ko.
Waaw, parce que xam nga lan moo gën a neex nag ci wax
Waaw.
waa xaar.
Aha, dëgg la.
ngay wax ñëpp déglu la wala ñëpp seetaan la.
Aha.
Waaw, nañ ko nangul lool nag.
Waaw, xanaa am loo waa léegi nag kaay ma wax la
Waaw,
Te
luy aay.
lan mooy aay?
macha allah Yàlla may na ko loolu.
Waa bismillah, Yàlla may na ko, man d'accord naa loolu.
Ñëwal.
Waaw.
Xam nga lan mooy aay?
Lan mooy aay?
Aay du vie privée jàmbur.
Mais Badara, waaw,
Xoola nguur toog, nguur toog nga naan leen lii am na, lii amul, lii kii, loolu mooy chronique.
mais wax lim gis la rek, am na ci xalaatam.
Non, déggloo ma, xam nga tey ñee ñii nii ñii përtëguñ bay pëtëg.
Waaw,
Jaañ yow tey xoola ma wax la benn affaire.
un an du matagu.
Émission bi daanañ ko def ay at, ñu arrêté ko, tey la commencé. Est-ce que mun nañoo, Yàlla mun na def ñu départ dem fi ñu nekkoon, mais téléspectateurs yi ñu doon suivre, est-ce
Waaw, egg fa ñëwoon.
Non.
que yëg nañ ni ñun commencé nañ?
Waaw, dëgg la.
Non, non.
Xoola Jaañ, man nit ki munul commencé nga commencé koo critiquer.
Ok, d'accord naa loolu moom, d'accord naa.
Waxal rek, mën ta nekk. Ba pare man xam nga, est-ce que xam nga lu ma ci d'accord?
Dëgg la.
Du fayda ci gor nga ne diw ku baax la, wëlbati ko waat ne ku bon la. Demal nga seet vidéo mi moo doon wax Sonko ku baax la, nangam nangam nii kiti naa ba Macky Sall dem. Yaa ngi dégg?
Waaw,
Xam nga moom si Amadou Ba la nekk, mu ñëwaat songu ñii, dafa opposé, opposant la. Opposant bu toog ci plateau kay bëgg a doon chroniqueur day neex.
mais il a le droit d'opposer, am na droit opposer.
Aha, parce que Sénégalais am na.
Waaw, am nga droit.
Amoon na droit aussi far ak ñoom Sonko, après bañ a far ak ñoom, moom droit am la rek.
Waa léegi waa Jaañ ma wax la dara.
Waaw.
Chroniqueur est-ce que laajul ñu ñëw jënd carte?
Non, chroniqueur lu ñu jàng la de.
Waa léegi chroniqueur boo xam ne opposant la, foo ko mës a gis?
Chroniqueur yi fi nekk yëpp ay opposant rek.
Duñ chroniqueur de
Te loolu du jamono ñoom Diomaye Sonko mii la de.
Loolu yàgg na fi.
Waaw, gën na fi de loolu.
dégg la. Waa wuy ma,
Gars yi dañuy créer
Fii lañ ko fekk.
waa
seen chroniqueur sax.
Waaw.
wuy ma, wuy ma, duñ chroniqueur.
Waaw,
Man Pastef li may ànd ak ñoom, léeg-léeg nga teg fii dara ma ne d'accord ma ci lii.
nga dal seen kaw sax. Waaw.
Léeg-léeg damay bañ, comme am benn bis ma bañ commentaire yi féete benn côté di dem fële. Sama jabar wooma naa ma waaw, commentaire yi dañ laa bàyyi, ñi ngi ànd ak kee. Ma ne ko foog nga ne bu ëllëgee tamit bu ma yaakaaree ni sama gars yi lii ñu nekk du dëgg, damay dem ci ñoom ngir ñi. Mu ne waaw. Ma ne ko yow bi commentaire yi di commentaire nga gis ni ñi ngi ànd ak ñeneen. Ma ne ko man maa ngi ànd ak Yàlla, yaa ko xamul. Parce que fi ma téye dëgg la.
Dëgg la.
Lu ma d'accordul dama naan d'accorduma. Mais ñee dañuy xoola dañoo ñëw uniquement pour bañ Sonko wala bañ Jamaay. Ba pare, est-ce que xam nga lu tax coow li bari?
Bi Badara. Voilà, waaw.
Waaw, xam nga lu tax coow li bari? Ñoom dañoo gëmul ni Bassirou Diomaye Faye mii ak Ousmane Sonko ñoo yor réew mi. Ba tey gëmuñu ko ñoom.
Ñoom Badara mii di chronique da lay affaire yi ba léegi mënuñu ko gëm ñoom.
Gëmuñu ko. Barke Rasulullah, ñoom gëmuñu ko, dañ leen a xeeb.
Ok.
Xoola Yàlla, Yàlla, Yàlla.
Yenn saa yi ñu wax nga gis ni dañoo xeeb ñu ay booy yi, waaw.
Yow sax gis nga ni ñuy waxee.
Yenn saa sax ngeen baal ma ci terme bi, yenn saa yi ñu naan booy yi, waaw.
Waaw, gisoo booy yii, booy yii, waaw, ñii xamuñu dara.
Yenn saa yi nga dégg loolu daal. Ay amuñu xam-xam ak musuñoo jiite dara.
Waaw, xoola Yàlla, xoola Yàlla moo njëkk a wax ni, xoola Yàlla moo njëkk a wax ni sama nitu tey gàcceel na sama nitu démb.
Wax nga dëgg de, yenn saa yi ñu wax yooyu. Waaw, dëgg la.
Xoola boo yeewoon sa maam jox ko portable du ko composé. Doo gis léeg-léeg ñu nekk ci koñ bi naan nañ dem ci Badara Gadiaga dafa neex, nañ neex Badara dafa neex, émission Badara dafa neex. Badara neexul de, li muy wax a xew yi
Ah, Badara li muy wax, Badara waxul lu xew yi nag.
neexul. Xaara, xaara, waaw,
Waaw,
Ah.
may ma ma wax la, may ma wax la.
ñëwal, ñëwal, ñëwal.
Xam nga lu ko tax a neex?
Badara xale yi challenge nañ ko de.
Xoola ni mu def
Waaw.
Xale yi sa
waa xaar ma wax la, waa wuy ma, ni mu def Amadou Ba. Est-ce que yow di nangu nga ko ku la ko def? Amadou waxagul sax mu song ko.
Mais xam nga Badara nee nañ moom tubaab la, tuuma du dara ci moom tuuma. Xam nga ñun fii ñemoo taxaw ñu naan ko da ngay waxoo dëgg wala waaw.
Non, waa xaara, waa xaar, waa xaar,
Mais moom tubaab la, tuuma xam
kon nañ la fay fekk.
waa xaara ma wax la, xaara ma wax la.
nga. Waaw.
Tay bi Amadou Ba ñëwee, yow mënoon nga ko laaj ci dëppi ci dëpp nga jox ko.
Waaw, ñoom na ko jox cër. Waaw.
Xoola yonent bi ko Yàlla yónnee, xam nga lan la ko wax? Yonent Yàlla Moussa bi mu ko joxee affaire naka demal ci Firxawna, dafa ne ko boo demee na nga wax ak moom, mais na nga jàpp ni Firxawna kilifa la. Lu tax Yàlla ne ko Firxawna kilifa la te muy saay-saay? Même yonent Yàlla Muhammad bi ko Yàlla joxee alxuraan bi, dafa ne ko boo demee na nga wàcc sa bopp ba tolloog ñoom pour message bi dugg. Fatou, su ma bëggee waxtaan ak yow ba pare aj sama niveau.
Du baax de.
Fatou, bu dee boo dee jàmbaar da ngay gis sa bopp.
Li ngay wax mën naa ko bañ a déglu.
Am na wala amul?
Dëgg la.
Xoola ba pare ma wax la dara, wax kenn du ci bajantu.
Mën naa ko sa bañ a déglu.
Comme nga yëg ni dangaa mën a wax ba tax ngay bajantu, xaaral ba wax ñëwal la, xaaral yow wax ñëwal la. Du dëgg.
Jama jama.
Xoola télé dafa am contexte, télé nu muy doxee. Bu fekkee doxaloo ko, ñun dañuy gis ci yow leneen. Ba pare bi mu waxee ba mu yàgg, moo kan ñoo doon xuloo? Directeur programme bi Xuloowuñ.
Moom buuba. Werante rek, waaw, kii rek jox.
Déedéet Waaw, léegi kooku naan ko sànq bi léegi yaa ngi wax, yaa ngi lii, yaa ngi laa.
Déglul, déglu woo rek loolu la rek, waaw.
Kon yow li la télé bi doon doyee ak li nga def ndax benn la.
Mais nangu ni waa.
Badara moo song BFM, BFM songul Badara. Comprendre nga li mu la
Mais booy passé bi tamit nañ ko bàyyi waaye am na BFM.
non, xam nga man dama lay wax benn affaire.
Non, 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 booy nan bàyyi grand bi.
Xaara xaara, man li may wax
Grand bi am na BFM.
Am na.
man moom du ma wax ci turu Pastef, li may wax man la engagé.
Waaw.
Mais dama lay wax ne la tey jii booy Pastef xaw ma koo songu ndijaayam mu songu la, koo songu papaam mu songu la.
Waaw.
Mhm.
Yow nga nekk ci benn télé songu ñëpp, da ngay bëreeg ñëpp.
Waaw, ñëpp ngay bëreel de.
Mhm.
Xam nga nga toog ba tey ñu lay fekk BFM mooy ba ngay doog a commencé. Bu ñu demee ba di la ko sullil, yaa ngi dégg foo jëm.
Mais kon xanaa mook doom ndayam ngay boole ci kàddu yi nga wax, parce que Barth moom it fan yii rek démb, diggante démb ak tey ñi ngi dégg
Waaw
Mhm.
ay wax yu mu wax régime bi.
waaw waaw
Dégg nga ko, nee na que ni régime bii fi nekk, seen opposition mooy seen vaar.
waaw.
Mhm.
Ak lan am na benn bu ñu jox xaw ma seen
Ak ndóol.
Clash na leen, waaw, am ndóol.
ak seen ndóol, waaw.
Mhm.
Classe boobu mu def, Barth tamit def na sortie bu fracassante.
Waaw, ndóol. Waaw
Ni dara moom du ko fi
waaw
Ah waaw.
jëlee, heure bu ko neex lay falu.
waaw.
Waaw.
Mais xam nga Bart fi mu commencé woon fa la dellu, xam nga loolu est-ce
Déet, fu mu tàmbalee.
fa la dellu ni. Waaw, déggoo lu mu la wax, nee na du taayal, dana wëraat taabal yi dem ci buntu géej gi,
Kon dina métti ci moom de. Ba jëlaat mairie
Mhm. Mhm.
buntu marché yi. Loolu mooy tàmbali politique.
ba jëlaat mairie
Boo demee ba yow ñi nga war a bëreel ñooñu romb nañ la, mënootoo bëre ci kaw, ngay bëre mbapat. Demal si rëg-rëg woo ko mbapat, du nangoo ñëw.
Lu tax yow nga jàpp ne Barthélemy dafa bëgg, dafa nekkaat di bëgg a ñëwaat bëre mbapat? Lu tax nga jàpp loolu?
Non, c'est-à-dire ñi mu war a bëreel dañ koo raw.
Ok.
Léegi boo tàmbaliwaatee zéro bala moo yegg si fekk ñi pare ci.
Fekk ñooñu pare nañ, ok.
Day soo nii de. Ba pare mu ne moom dafa mën politique.
So.
Dafa mën politique. Li mu mën noonu, li mu mën mi ngi koy tari ci gaay.
yaa yaa lan la lan la man
Ah, mi ngi leen di nax. Li Ousmane Sonko doon bi ko Sonko di doon, bokkoon na ci ñu ku seede ni Sonko ku mel ni Sonko amu fi, moo ñu ko waxoon.
diggante Barth ak Sonko?
Mhm.
Jàppoo waaw, moo ko waxoon, waaw, moo ko
Waxu ko woon, waxu ko woon.
Mhm, moo ko waxoon,
waxoon.
Waa léegi diggante bi mu
waaw.
Jàppoo ne Barth moo ci perte parce que ñoom Sonko ñu ngi fonctionné, mais moom nekkul dara sax instant yi,
Mhm.
waa
Mais man xam nga lan moo ma
du maire, du
léegi waa
jaaxal? Man xam nga benn question laa leen bëgg a laaj.
député, du waaw. Waaw.
Xam nga lu ma jaaxal la?
waaw
Barthélemy ak ñoom Ousmane Sonko, dama gisoon ñoom ñaar, ñoom dañu amoon benn complicité.
Doom day, waaw, doom day lañ doon waxante, waaw.
waaw waaw
Waaw, mais dama fa jekk ba mu yàgg affaire bi mujjee ci guerre.
waaw waaw.
Loolu cause bi lan la?
Xam nga tey Ousmane Sonko, Macky Sall dafa bëggoon faagaagal Barthélemy, Ousmane récupéré ko.
Aha. Mhm. Mhm. Mhm.
Bi mu demee ba xam ni ñii mënatuñ koo faagaagal, mu dellu ca ña ko doon faagaagal.
Mhm.
Ousmane du ko bàyyi.
Mhm.
Xam nga gaynde ba mu fekkee bukki mu feebar, mu indi ko këram faj ko ba mu wér, di ko jox muy lekk, mujj gi mu xëy rek natt téere gaynde ni gaynde mënuma.
Mhm.
Xoola ma wax la dara, xoola léeg-léeg nit da ngay yore teg, xam nga teg, xam nga ko teg, xam nga teg,
Waaw, teg
Mhm.
xam nga ko
Teg dara.
tegu vélo, tegu fas, waaw, tegu fas, waaw.
tegu fas. Da nga yore teg, teg rek, teg mooy loo xam ni da nga ko war a teg ci fas wala nga teg ko ci vélo.
Vélo, waaw.
Mhm.
Ñu abal law fas nga dem ba naagu borom fas wa nangu fasam nga yanu saw teg.
Te yow teg rek nga amoon.
Mhm.
Teg la yor,
Barth mi teg la yor.
teg la yor bi. Xoola ah
Mais Jimbori, Barthélemy ragalul de, te
non,
Te ku mën politique la.
day dem lu muy wax ci digg bi la koy wax.
waa ma wax la dara, xoola réew mi nekkul.
Amu ci dara loo xam da koy, parce que bu taxawee tey di wax ci régime bi yenn kàddu yi nga xam ne moom ragalul lu
Non, ma wax la dara.
Ku am fit la, waaw,
muy wax.
Waa déedéet, xam nga ku sa biir xotteeku looy doye dugub biiram ma teppeeku di.
moom ragalul.